Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Laurent Diouf roog we sima me somo so yajar ne rokiidanga yoon fa nuun soom felaxame.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Laurent Diouf roog we sima me somo so yajar ne rokiidanga yoon fa nuun soom felaxame.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Kon nana ko nuun soom felame kor fade jang to kilora dabay retanga kor tipandore.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Kon nana ko nuun soom felame kor fade jang to kilora dabay retanga kor tipandore.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Mbindole tar kamanduna pere ke mafren na mbogera kone nyinya kalora dabay.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Mbindole tar kamanduna pere ke mafren na mbogera kone nyinya kalora dabay.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Mbindole dar kamanduna pere ke mafren na mbogera kone nyinya kalora dabay.
Nanga mbeca njala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Abupangan na feno saxe koruto ndeb roog falora dabay lay ke no doom lime bre.
Asalaamaaleykum waa Joal Fadiouth, asalaamaaleykum waa àdduna. Tey nag ñu dellu si waat ci beneen numéro. Joal Pes TV moo dellu si waat, seen site internet bu bees bi nga xamante ne nii moo dugg Jiwaala, di xool jafe-jafe askan wi lan la, parce que ku ni liggéey ni jafe-jafe. Voilà, tey nag ñu ngi ci secteur bu ñuy wax tan bi. Tan bi, yaakaar naa yéen ñi may suivre partout dans le monde te dëkk Joal, ñi nekk fu nekk ci àdduna bi, Xam nañ tan bi fan la féete ci Jiwaalo. Voilà, ndax ku ni géej ni jën, te ku ni jën ni keccax. Ñu ñëwoon si nag tey fekk si fii ñi nga xamante nii ñoom ñoo yilif tan bi, ñu ñëw toog ak ñoom pour waxtaan jafe-jafey tan bi lan la. Loolu daal tey moom moo nekk seen numéro bi ñu leen andil. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee rek, tey ñu ngi fi fekk Balla Touré, muy kilifa moom it, wax dëgg Yàlla, nekk di yëngu ci wàllu lakkum jën. Balla, maa ngi lay nuyu.
Mass, maa ngi lay fay.
Ginnaaw bi loolu jàllee, Balla, kan mooy Balla Touré balaa ñoo egsi ci question yi?
Ndongo daara la rek bu nekk fii si tan bi, waaw, di fi daan doole rek, mooy Balla Touré.
Loolu leer na, am na solo. Tey moom du ma ni waa mool yaa ngi may déglu, tey lakkati kecax yi laay wax, international, ñoom laay waxal tey parce que dañoo ñëw fuy pour defal leen émission. Émission bi nag dara sababu ko lu dul xool jafe-jafe yi nga xamante ni lakkati kecax yi ñu ngi koy am te ñu bokk ci ñun, ndax ku ni mool ni jën, ku ni jën ni ndawal ni lakkkat. Voilà, am na ñoo xamante nii ceebu jën a leen di daaneel, am na ñoo xamante ne nii Balla Touré mii moo leen di daaneel, ndax ceebu kecax, surtout bu xonq bi nag, noonu la neexee. Balla, fii ak tefes, man avant ma fay ñëw tuuti ma dee, nan ngeen di def ba jëlee jën tefes di ko indi fii?
D'abord, balaa may wax agum dara, xaaral ma nuyu mbokk internet yëpp. Waa Joal TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Joal Pêche, ñu leen nuyu baax a baax, di leen dalal jàmm nag fii si tan bi. Waaw Mass, loolu question boobu nga ma posé, dinaa si sawar pour tontu si loolu, ndax boo xoolee quai bi fi mu nekk ak tan bi xaw naa xëcc. Xëy na bëri na ay jafe-jafe nag yu ñu siy dund lool, ndax ku ne xam ne instant yii nii jën dafa seer, pour ñu jot si sax du yomb, dañuy jaayante pour jot si. Bu ñu góorgóorloo ba jot si, yeb ko si sareet yi, mu war a jógee port di daw di ñëw ba si tan bi, boo xoolee genn wàll gi yëpp di des si yoon bi. Te it suñu mbokk borom sareet yi, xale yi ñuy jox sareet yi, bu tuuroo tamit duñ amul temps for ko. Boo ko defee loolu day indi ay jafe-jafe ak ay pertement yu métti, te jën bi dafa seer instant yii nii. Waaw, loolu moom ay jafe-jafe la yu ñuy dund fii, mu métti lool nag.
Am na solo, loolu leer na. Borom sareet yi ndaw yi, yéen a ngi may seetaan de, bu jën bi wadatee dee leen koy for. Liggéey bi dafa métti te jën amatul. Ñu gis ne bu njëkk, Balla, jënd jën yomboon na lool ci lakkkat bi, mais est-ce que na mu yombee woon bu njëkk, ndax mi ngi yombee noonu ba léegi? Parce que léegi dama gis tefes gi daal dafa bëri ay intermédiaire trop. Est-ce que affaire boobu law na ba egsi ci yéen wala déet?
Waaw, loolu suñ fi damaa yaakaar ne ñun rek ñoo koy sentir. Instant yii da ngay yor sa xaalis sax dem port, yor sa xaalis yor dem port pour jënd jën rek, pour nga jot si jën bi sax day jafe, ndax intermédiaire yi rek, kaay kaayaat ma jaay ma, jënd fii jaay fee, jënd fii taf fee. Day dem ba yow boo ko jëndee jën bi sax du la amalati njëriñ. Te loolu nekk na ay jafe-jafe yoo xam ne métti na trop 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 si acteur bi nga xamante ni yaakaaru lu lii nii pour suturlu si moom ak njabootam. Jafe-jafe yi métti na lool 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 lool. Da ngay gis keesu jën gi tax ñu koy xëccoo, kenn ku ñëw fay lii, kenn te ñi ko yor dañuy sóob, jënduñu dara. Yàgg-yàgg si lakkat bi lay mujj. Bu ko defee nga siy dund ay jafe-jafe yoo xam ne kenn mënul comprendre lool. Loolu moom vraiment métti na lool, métti na trop trop trop.
Am na solo. Léegi lan nga jàpp ni buñ ko defee comme solution, Yàlla mun na def ngeen di am jën na ngeen ko daan amee comme bu njëkk nam leen yombee woon? Te léegi am ñu dugg ci diggante baana baana beeg lakkkat bi, ba léegi lakkkat bi pour mu jotati jën sax problème la. Ban message ngay woote, ban appel ngay woote boo xamante ne nii baana baana bi dina mën a jox lakkkat bi nam ko daan joxe bu njëkk? Parce que léegi tefes gi moom li fi am doy na waar trop.
Mais loolu yëpp damaa jàpp ne si borom gaal yi la rek. Man maa moom sama gaal di sol sama essence. Gaal moom mënul ñàkk baana baana, ndax mool bi moom xëy na moom moo nekk géej, baana baana bi moo nekk, moo ko féetee si kaw. Kon damaa bëgg bu gaal gi teeree te baana baana su mool bi su ko joxee baana baana bi nga xam ne mooy baana baana moo koy jaayal, na oo kiy jënd mu waxaale ak moom, buñ jubóoyee mu jaay ko, suñ paree mu jox ko xaalisam. Mais intermédiaire bi bëri na lool te métti na trop. Da ngay gis ku dem jëndee jën 6000 francs, ñëw di naan lakkkat jën bi mu ngi toog fii si tan wi ne ko jën bi 7000 laa ko jëndee, 7500. Te loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi koy dund si liggéey bi. Vraiment loolu métti na trop trop trop.
Am na solo, Balla Dramé. Waaw, mais man dama ñëw tey, xam nga fii ku ni lakk jën ni poussière ak ay ñuul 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 ñuul. Yaakaar naa sama caméraman dina ko jël. Bi ma ñëwee sama ñaq ak sama tàngaay, bëgg a raxas sama tànk yi mu të. Fu ma jaar ci biir secteur bi du ma gis ndox. Ana ndoxu tan bi?
Ah Mass, ñoo ko gisandoo de. Fii de moom mu ngi nii, fii moom mën nañ ne bàngoo la moom. Fii moom amul ndox, amul dara, poussière ngelaw, poussière ngelaw. Wax dëgg Yàlla moom ndox moom war nañu see dimbale lool.
Jafe-jafe boobu am nañ ko de, ndox amu fi de, jafe-jafe ndox am nañ ko moom.
Mais man li ma jaaxal, secteur bu toll nii, ndax yaakaar naa site bu toll nii, man su ma juumulee, site yi toll nii ci Sénégal bëriwul de, mais amul ndox, du teen, du robinet, du dara. Léegi yéen ñi nga xamante ne nii da ngeen di yëngu ci wàllum lakkum jën, te fu ngeen toll des fois ndox daf leen di war a jege pour raxasu, pour jàppandale sa bopp tamit ak say surga, mais boo yorulee ndox, yoroo dara, est-ce que jën bi ngeen di lakk kon wóor na pour lekk ko?
Non, jën bi moom, xam nga jën bi moom nekkul pour ndox, ndax ndox lañ koy lakkee. Jën moom nañ koy lakk ni ñu ko war a lakkee, lakk ko mu set, ñu toppatoo ko ni ñu ko war a toppatooyee. Xanaa kay jën bi set na, mais jafe-jafe ndox bi beneen paaru ab boppam la. Xanaa comme Yàlla dogal na am nañ niveau maire bu bees, xanaa moom dinañu si dimbale moom. Ñu ngi koy xaar si moom daal, ku ñu dimbale si ndox. Ndox fii moom am nañ jafe-jafe ndox. Boo gisee yenn saa yi sax tey ji tane na nii, mais instant yii nii mbooy ñu nekk nii, ngelaw li te taxaw, ku xool fii xam ne ñun ak ñax ñooy liggéey. Te bëri na ay yàqu-yàqu yoo fa xam ne safara si safara la ñuy liggéey. Day jékki-jékki nga gis nga mën ngaa dem port jënd say jën valeur ay 800 000, 700 000, mu jékki-jékki day tàkk. Dañuy mujj obligé fexe nuñ la defalee ay ndimbal pour nga mën a nekkaat acteur, continuer di liggéey sa liggéey. Te gisuñu état jàppale wuñu si dara. Loolu moom vraiment soxla nañ ku ñu si dimbale trop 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 si wàllu ndox mi moom.
Loolu leer na, madame la maire. Waa tan bi ñu ngi jooy ndox de. Ñii moom wax dëgg Yàlla jot na sëkk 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 pour ñu dimbale leen ci wàllum ndox. Waaw, parce que secteur bu toll nii moom mën na manqué lu nekk nag ba mu des ndox, parce que ndox ak dundu doomu aadama dañ ànd, rawatina ñoom li ñuy liggéey. Mais Balla, bu ñu dellusiwaatee, man it damay xool ba fa suma bët yem, du ma gis poto lampe de. Ana courant bi?
Non, fii moom instant yii nii moom amul courant, amul ndox, amut yoon. Bu bëggee dégg-dégg maas, fii dara doxut, fépp a dëgër. Comme ni nga waxee noonu, madame le maire moom ñu ngi koy si xaar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax pour mu dimbale ñu si côté boobu noonu, ndax it digoon nañu ko moom, te yaakaar naa ne moom lu ñu mësoon a dig gis nañ ko. Kon ñu ngi xaar loolu si moom bu baax pour mu dimbale ñu si secteur bi ñu nekk nii. Amul courant, amul ndox, amul yoon. Bu tawee rek mooy loolu moom, jafe-jafe yu bëree baree baree bëri la ñuy dund fii nii. Ñu ngi yaakaar nag si moom, comme changement am na moom, changement bi na law ba egg si ñun boog. Ñu ngi ko xaar si moom daal, maire bu bees bi.
Am na solo, loolu leer na. Mais man tamit bi may dugg sareet bi ma yéeg di ñëw, ku ma dajal mi ngi yor ay xeer di ruute ay bëy, dàqe leen. Bëy yooyu ak kecax bi lan lañ jote? Lan mooy bëy ak kecax, lan lañ jote? Bëy moom moo soxla kecax bi, te ñun ñu gën ko koo soxla. Bëy dañ ko bëgg wala lan la?
Mass, boo bëggee dégg-dëgg, fii ñu féetee nii instant yi nii, ma koñ bii ñu ndëkk nii, fii la ñuy sàmmee seen bëy yi moom. Te tey jii boo si xaañoon bëy jàmbur, bu gaañoo ñu andil la problème. Problème mu bëy yi moom sonn nañ si trop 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 trop.
Bëy day Lekk kecax laa bëgg a xam.
Bëy dañuy lekk keccax, dañuy yàq. Bëy, ku xam bëy xam ne yàq mooy cosaanam, dañuy yàq. Munoo fee am jën, munoo fee am place bu baax, munoo fee am ay tooj, dañuy yàq. Tey jii ñun ñi heure bi dañu doon fekk ne heure bi amuñ fi liggéey, dañuy war a dem te dem jege ji suñu njaboot, mais ñi mu ñu génn fii di dem fenn. Soo demee fenn bàyyi si place bi, boo ñëwee musiba dal la. Da ngay fekk bëy yi tuur lenn li, lekk lenn li, yenn ñi yàq ko. Borom bëy yi moom, wax dëgg Yàlla, war nañoo dimbali seen bëy yi moom. Bëy yi sonal nañu torop torop torop.
Ah, am na solo. Borom bëy yi, téye leen bëy yi waaye keccax neex na neex boo xamante ne nii bëy taxu koo jóg de. Wax dëgg Yàlla, keccax moom ba bañ koy wax moom pour ñun ñii la woon, ñun doomu aadama yi, ceebu keccax defar cere baase, noonu la demee. Mais tey bu ñu xoolee secteur tan bi ak nii mu bindoo nii, ñu ni ñaata hectare lañ wax?
56 hectares.
56 hectares. Yéen ñëpp yéen a bokk ànd ci benn bërëb boobu.
Waaw, GIE lañ am. GIE mu ngi tudd AT. Ku nekk président rek yow yaa ko jiite. Instant yii nii Balla Ndour moo nekk président wu tan bi, man maa nekk vice président yam. Waaw, am nañ bureau nag. Acteurs yi fii instant yi fii fonctionne 356 la, 356.
Am na solo. Balla Ndour xëy na empêchement moo ko teree mën a wax, comprendre nañ ko, mais réeroo wuñ ak moom tamit nag, wax dëgg Yàlla. Mais yéen li tax ngeen jiital Balla Ndour boobu ba léegi amu leen ndox, amu leen courant, te amul gisu leen benn changement ci diggante bi. Li ngeen dénk Balla, Balla da koo matalewul wala affaire bi nan la demee noonu?
Non, bu bëggee dégg-dëgg, Balla bi muy ñëw si tan bi, niveau bi mu fekkoon tan bi ak niveau bi mu egg si benn instant yi du benn. Vraiment Balla moom gàcce ngaalaam, moom def na effort, ndax boo xoolee instant yi ñun bi ñu fiy ñëw fekk nañ tan bi daanaka boobu fi dafa raaf, fekkatoo fi dara. Waaye sant Yàlla bu baax daal, ñuy góorgóorlu te dañuy jéem. Dafa am loo xam ne état moo ñu si mën a dimbale, mais ñun liñ mën a ñu ngi si jéem suñ kéemtulaay kàttan. Loolu moom ñu ngi ko si sant bu baax a baax a baax, di ko ci gërëm moom, ne ko mu yokk loxoom rek aux partenaires yi ñu ñëw jege si.
Loolu leer na, am na solo. Ba tey bu ñu dellu siwaatee rek ci tan bi ñu nekk, nekku ni tan bi ni Xelkom, seen diggante ak Xelkom ritax na wala ritaxul? Ndax des fois lu mel ni genre concurrence yooyu daf fiy am. Des fois man mi dëkk ci dëkk bi damay dégg ay écho yoo xamante ne nii Xelkom mën nañ nangu lii, tan bi bañ ko, wala tan bi nangu lii, Xelkom bañ ko. Seen diggante ak Xelkom naka la tëddee?
Waaw, suñu diggante Xelkom, wax dëgg, mun naa la wax ne instant yii nii jàmm ak salaam rek moom moo si nekk. Xëy na jafe-jafe yooyu nag bu njëkk doon na am, mais lépp ay malentendu lay doon rek. Mais instant yii nii, wax dëgg Yàlla, suñu diggante Xelkom lépp rafet na, lépp rafet na. Instant yii ñu ngi toog di réunion, di waxtaan, di nasandoo, di nocceendoo. Vraiment ñu ngi koy sant. Maa ngi nuyu waa passage président Xelkom bi, Ndiaga Kébé sax, di ko remercier. Wax dëgg Yàlla, instant yi nii moom muy góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñuy góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax.
Am na solo. Kon Ndiaga Kébé, ñu ngi lay nuyu, président Xelkom. Comme tey ci fuur yi la ñu nekk te ci keccax la ñuy wax, jaadu na pour ñu tudd ñooñu, delloo leen jukkal. Comme nee nañ ku ñemee dañ laa dey te ñëw ngeen. Wax dëgg Yàlla, ñun Joal lañ juddoo, Joal lañ yaroo. Ba may gëj ci fuur yi boobu, fuur yi meluloon nii. Tey buñ bi ma ñëwaatee nag, gis naa fi beneen xar kanam bu bokkut ak bi ma fi bàyyi woon bi ma gën a nekk tuut tànk. Kon yàlla na leen Yàlla jàppale ci liggéey bi, Yàlla dara tawu ko. Mais ba tey bu ñu dellu si waatee ci question yi, tey Joal, ah, ku ni Joal da ngay wax quai de pêche, wax fuur yi, wax Xelkom. Yaakaar naa site yooyu la ñu am yoo xamante ne nii ñi ngi def li ñu war a def ci dëkk bi. Mais est-ce que surtout tan bi, seen digganteeg maire, est-ce que yéen a ngi ciy def li ngeen war a def, mbaa maire est-ce que mi ngi def ci yéen li mu war a def ci yéen? Loolu it bëggoon naa ngeen di ci ay leeral de.
Waaw, maa ngi nuyu président quai de pêche bi, William. Waaw, suñu digganteeg maire commune bi, ah, wax dëgg Yàlla, ñun de li war suñu diggante ñun ak ñoom ñu ngi koy def. Waaw, ñun moom li war suñu diggante ñun ak maire bi, ñun ñu ngi koy def.
Moom li mu warloo ak yéen.
Waaw, ah, am na lu des moom.
Lan moo des?
Mooy wàllu yoon, amuñu yoon comme mas ñoo gisante tan bi. Tan bi, xam nga ne instant yi nii bu ñu la tan bi dox na tamit, dañuy wax lu ñu neex rek. Tan bi doxul. Bërëb bu toll nii 56 hectares yoo xamante ni amul courant, amul ndox, amul yoon bu nit mën a jaar, loolu metti na de. Te nag wax dëgg Yàlla nag, tan bi njëriñ la si commune bi. Tan bi li fiy dugg si xaalis Sénégal, mën naa la wax Sénégal bëri secteur bu mel ni tan bi. Tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi fii si tan bi. Tey jii nii tan bi bu fekkee ne fuuri saxaar rek, seen nekkin dina xaw a métti lool. Am na ñoo xamante dañuy xëy ba pare foraatu luñ mën a yóbbu si seen kër yi pour yor seen kër yi. Te bu tan bi doxul rek, dara du dox. Waaw, doxu commune bi, dañoo jàpp ne commune bi pour mu dox, il faut que tan bi dox. Mais bu tan bi doxul, dara du dox. Waaw.
Loolu leer na, am na solo. Kon madame la maire, ah, waa tan bi nee nañ bu tan bi doxul dara du dox de. Kon doxalal tan bi nag, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla Jiwaalo dox rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ndax loolu rek moom moo ñu yitteel. Voilà, mu nekk ay ñaxtu yoo xamante ne nii daal àggee nañ la ko. Comme la yow la fi Yàlla indi ngay bees, yàlla na Yàlla woyofal yen bi rek ba ñoom seeni mébét ak seeni njàqare, waa Yàlla def seen sutura daal nekk ci sa loxo, nga jàppale leen ci loolu. Message boobu moom man maa la koy lancé en tant que journaliste bu dëkk Joal. Mais dama ñëw tey tamit nag ci fuur yi, gëj fi lool, fekk fi ay sites yu mag a mag, ay bâtiment yu rëy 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 rëy. Loolu lan la fi wut si? Man laajte ñu ne ma inauguré guñu ko. Loolu lan la sax?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla moom état moo ñu ko fi defal.
Pour lan?
Ah, projet la, projet la. Comme ah, xanaa jamono day dox rek, maanaam changement bu mu bëgg am rek si wàllu comme ni ñu doon lekkee kecax bi, changement la, changement moo si bëgg am rek. État daal moo ñu ko fi defal, projet bi daal moo ngi noonu comme instant yii nii.
Pour ngeen changer ni ngeen daan lekke kecax wala déet?
Ah, xëy na ñoom daal.
Waaw, parce que tey boo dee xool ni ngeen di lekke kecax tey, ngelaw li fu mu jëm rek foofu la saxaar si di jëm. Saa saa nga ubbi sa néeg doo mun a gis sax ndax saxaar. Te dëkk bi daanaka léegi kenn wératul, ñëpp ay dañoo asma. Léegi état dafa ñëw sampal leen lu bees ndax dootu leen lakkee ñax mi, wala beneen système la leen bëgg a indil?
Ah, état bu ñu bëgg a tàqalee ñax mi, est-ce que dina yomb?
Du yomb.
Maanaam produit bi ñu soxla instant yii nii, ñax mi rek moo ñu si mën a génnee. Léegi juróomi nit rek bu ñu fa xëyee sax mu doy sëkk. Fii ay junni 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 nit maas ñoo fiy xëy. Te li ma la wax sama biir yi wax, yaakaaruñ lu dul keccax bi, yaakaarul lu dul keccax bii nii. Am na ñoo xamante ne tey dañuy xolli ba pare doo ko dem mën a taal añ. Am na ñoo xam ne dañuy liggéey ba wàcc, ñi si biir liggéey bi ñu dagg liggéey bi nga jox ko gom si tuuti si li ñu am, ñu yóbbu seen kër, joxe dépasse, continuer seen liggéey. Ñun li ñuy créer si emploi, Yàlla xam na ne maanaam soo koy wax koo xam ne dëkku si dëkk yi mbaa ko xamul, Day wax ne kii waa ji daa toog nii di wax rek, fekk ne ñun li ñu def si dëkk bi nii, Yàlla rek moo ko xam.
Am fi place yomb na wala yombul?
Non, instant yi nii, ah, soo bëggee place, xanaa nga jaar si ku mel ni président bi moom. Instant yi nii moom place moom yombatul fii, ndax boo xoolee instant yi ñun bi ñu fi ñëw fekkatuñ fi dara. Site bi yëpp jeex na, instant yi amatul place. Xanaa nga gis ku amoon place am dem ba liggéey bi dox doxatul si moom rek, muy jaay place am, mais instant yi nii moom place amatul si tan bi moom.
Place amatu fi.
Place amatul si tan bi.
Tey bu ma bëggee lakki kecax damay xaar.
Ah, xanaa nga seet ku mel ni Bada Ndiaye rek moom, comme am na lu mat ñetti fuur, mu jëm laa jox benn. Waaw, waaye instant yi nii moom fuur moom instant yi nii moom yombatu fi de. Waaw.
Ah, kon bàyyil ma toog rek, ma nekkaat ci géej gi rek. Bada Ndiaye, ah, bàyyil ma benn fuur rek, comme géej gi léegi neexatul, mool yi gisatuñu jën. Xëy na ku gisul jën it xaw ma nooy lakkee kecax, dina ma jaaxal. Question boobu moom dama koy bàyyi ak waa àdduna bi.
Nanga be canjala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Nanga be canjala kor fade Senghor fa Laurent Dabay yoon fa den soom felaxame.
Ba tey ñu ne ci ruq-ruqaan yi rek. Ah, fekk fi tamit beneen waay boo xamante ne nii niñ leen ko waxee loon rek, duñ leen bàyyil dara. Ñi ngi ci tan bi. Kilifa gi moom ñi ngi ko fekk muy tonni jën bi. Jën bi fa ko yóbbu ni?
Jën bi si mbaar ma fële laa ko yóbbu.
Dafa pare?
Waaw, pare na, waaw, pour lu ñu xolli suba rek.
Ni mu woowee nii da ngeen koy xolliwaat?
Waaw, dañ koy xolli suba, waaw.
Ah, sëñ bi, yow lii boo ko bëggee xolliwaat moom dina métti di ak ni mu woowee nii.
Ah, instant bi de gis nga loolu moo fi am de, waaw.
Ah, yéen seen jafe-jafe léegi lan la, yéen ñi nga xamante ni yéen a féetewoo ci wàllu xolli bi? Ban jafe-jafe ngeen am?
Ah, jafe-jafe bi moom xëy na moom bëri na, bëriwul.
Loo ci mën a wax?
Waaw, lu ma si mën a wax moom xëy na tuuti rek la.
Mooy?
Waaw, mooy liggéey bi métti na trop. Te duñ gisoon it kuñ jàppale it xëy na dañuy jël. Waaw, ndax ay ndaw lañ moom, wax dëgg neex Yàlla. Kon liggéey rek moo ñu war.
Yow ku la doon jàppale tey, ci loo koy woo pour mu jàppale la?
Man? Ah, mu jàppale ma si loo xam ne nii carrément dinaa si mën a teral samay waajur, man see teral koo xam ne it jege nga ma. Waaw, ndax néew si doole yi dëgg la, bëri nañ trop.
Dëgg la. Ñi leen di liggéeyloo, ñu ngi leen di fay ni ngeen ko bëggee?
Waaw, ñoo ngi ñuy jox moom, waaw, ñoo ngi ñuy fay de moom, ni ñu war a fayee moom ñoo ngi ñu koy fayee. Waaw.
Paanu jën la ñuy fay wala naka la ñuy fay? Naka ngeen di liggéeyee ak ñoom?
Non, non, lii comme tey doo lakkee, par pour, par pour la ñuy fay.
Par pour la ñuy fay.
Waaw, lii moom jigéen ñaa koy xolle.
Ah, mais yow miy lakk, boo lakkee ba pare rek.
Man moom instant yi li may def nii léegi moom laa fi dese, léegi damay dajale. Waaw, léegi après suba jigéen ñi dañu xëyee, ñoom ñooy xoole, nga yóbbuwaat paan yi.
Mais lu nekk ak pireem la wala?
Waaw, lu nekk ak pireem.
Lakk bi pireem la, tonni bi tamit pireem la.
Non, lakk bi ak tonni bi yëpp ñoo bokk yam.
Benn prix bi la.
Benn prix.
Mais liñ lay jox dina mën a génne dépasse ak li nga xamante ni moom la njaboot gu sew gi di dunde, fay location yeeg lépp, loolu mën na ko.
Waaw, loolu moom dina ko man moom, wax dëgg neex Yàlla.
Ah, kon kay yow am nga xaalis.
Ah, maa ngi sant Yàlla daal laa mën a wax.
Am na solo.
Maa ngi
Ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla defal la jàmm ak xéewal ba bu ëllëgee ngay lakkal sa bopp. Parce que nee nañ borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol bi magasin nga ciy fekk. Fii nga jaar nii tey, président yi ñu fi fekk ci lii lañ njëkkee woon. Mbir mi nag moom pas-pas la ak ngëm-ngëm rek ak organiser wu. Loo am nga denc. Ah, ñoom fi ñu teg seen tànk, nga xool bu baax a baax a baax rek ni bu baaxee. Ah, yow it boo ñëwee nga teg fa sa tànk. Parce que moom kenn du jàng te commencé woo ci baa wala nga ni un. Ñoom ñëpp fii la ñu jaar ba te xëy te ñu xëy Yàlla jox leen lu ñu leen di liggéeyloo yéen. Yéen it bu ngeen ko gëmee, bés dina ñëw, ah, ngeen am yeneen i surga yu bokkut ak yéen, nga xam ne da ngeen di toog ci mbaar mi rek di commandé, ñu leen di liggéeyal. Voilà, noonu la demee. Sa kàddu gu mujj, looy tàggoo?
Ah, lu may tàggoo moom di leen santaat yéen ñii rek, di leen di gërëmaat bu baax. Seen taxawaay rafet na trop.
Am na solo.
Waaw, ndax loo gis rek xëy na si commencement bi la rek. Mën nañoo dem ba mujjanteel ba it mu doon loo xam ne suñu njëklaay lay doon.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon nag duñ njëkkee sonn rek, mën nañoo mujjee foo xam ne nii carrément, ah, dinañ xam ne alal bi kat si nii lañ ko amee woon.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ne dañ gisee koo xam ne moo ngi sonn feeneer, après dañuy yëkkati si alal boobu di la jàppale.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax loolu rek moom moo fi nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon jàppalante waat bu baax.
Am na solo.
Oui.
Am na solo. Yal na leen Yàlla bett ak ay xéewal waay.
Yàlla na leen Yàlla bett ak ay xéewal. Gaa yaa ngi nii de, yéen ñiy lekk ceebu keccax di kontaan lool, bu ngeen ko lekkee ñii ñoo tax. Waaw, ñii ñoo tax. Am na ñoo xamante ni buñ taajee ceebu keccax, taaj ceebu jën, ci ceebu keccax ba la ñu jëm. Kon nag ñoom gàcce ngaalaama pour ñoom. Léegi nag seeni ñaxtu dégg ngeen ko, jàppale leen leen ci ay yoon, jàppale leen leen ci ay moyens, andil leen éclairage, andil leen ndox, ndax liggéey bi des fois day laaj ndox. Réew nag moom boo fa nekkee bëgg mu dox, nga am ay ndaw yoo xamante ni xaaruñu kenn ci dara. Yàlla suturaal na leen, ñi ngi dunde seen ñaq, di jaay seen bakkan lépp ngir am lu ñu mën a yóbbu seen kër. Sàcc ñu, fenuñu, defuñu loo xamante ni yoon daf koy tere. Wax dëgg Yàlla, ñooñu neex nañoo jàppale. Te li ñu fekk fii ci tan bi, xëy na di ngeen ko gisal seen bopp ci image bi. Ni ma koy waxee, image bi dina ko feeñale noonu. Ay jàmbaar yi fàkk tëdd daal ñu ngi fi, jàppale leen leen. Man nag lancé naa appel boobu, képp ku mën a jàppale waa tan bi nag leen jàppale, parce que ay góorgóorlu dëgg ñoom ñoo fi nekk. Yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, ba ëllëg ngeen am seeni fuuri fuuri fuur.
Sunu njiit yi comme Boy Balla, ñoom ba ñaari Balla nii mooy suñu njiit yi daal.
Ñooy njiit yi.
Waaw, suñu mag la, suñu rakk lañ, mais ñun wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ quoi.
Loolu la Yàlla dogal.
Tamit vraiment daal ñu ngi leen di ñaanal ñoom it, Yàlla na seen taxawaay gën fee yàgg daal.
Amiin, amiin.
Ay jàmbaar lañ quoi.
Amiin, amiin.
Baax na, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, amiin, amiin, amiin. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla it ñi fi fekk. Mu nekk waxtaan boo xamante ni moom lañ leen andiloon tey fii ci Joal Fadiouth, ñëwoon jaar ci fuur yi, xool suñu mbokku lakk kecc katu keccax yi, ñu nga xam ne ñun ak ñoom benn lañ. Voilà, sa kàddu gu mujj, looy tàggoo waa àdduna?
Waaw, sama kàddu gu mujj, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di jiital si nuyoo bi nag ak ngërëm gi kilifa kër gi, ndax kër gi yoo gis moom am na kër gi, am na borom kër. Xëy na borom kër gi Balla Ndour la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm tamit, di nuyu sama kilifa Bara Ndiaye, nga xam ne moom tamit wax dëgg Yàlla dara yàquwul si li taxoon nit ñi fal ko, mu ngi ci def kéemtulaay kàttan muy wàllu CLPA bi, mu ngi ci góor. Di nuyu Awa Diagne, di nuyu ku mel ni Ndeye Dabo, di jaale tamit suñu benn jigéen muy Seynabou Dieng, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na dee nekk na fa njaboot gi mu fi bàyyi tamit, fi mu leen féete woon Yàlla na leen fa Yàlla féete. Wax dëgg Yàlla nekkoon na koo xamante ni jàmbaar la woon si lii ñu nekk nii, bay na waaram ba xëy uy ji suñu borom. Xanaa di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale àdduna bépp. Yéen tamit maa leen di gërëm bu baax a baax, di ñaanal seen bi fi mu bëgg a Joal Pêche TV, fi mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg si kàttanu Yàlla. Fi ñuy dégg réseau yu mag yeeg yëpp, Yàlla na ko fa Yàlla yeggali. Kontaan nañ si bu baax, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di nuyu sa caméraman bi ak ñi ngeen àndal ñëpp, di leen gërëm bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Am na solo. Mu nekkoon waxtaan bu ñu leen andiloon tey, jëlee ko ci fuur yi, war ko wesaare àdduna bi yëpp seetaan ko. Am na ñu nekk partout dans le monde, xam naa gëj nañ gis sax ay fuur. Yàlla dogal ñu jaare woon fi, ñoom it tey àgg bitim réew. Mu nekk waxtaan bu am solo boo xamante ne nii waxtaan nañ ko ak waa fuur yi. Fu loolu daal lañ leen andiloon, foofu la ñuy yem ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.